Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Kalidou Koulibaly, quatrième meilleur défenseur au monde. Kayiti xibaar bi di ESPN moo ko xamle gannaaw bi ñëwee démb ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ne mooy meilleur ailier au monde. Tey jii ki nga xamante ne mooy capitaine Lions yi di Kalidou Koulibaly ñëw ci quatrième position ci ginnaaw ki nga xamante ne mooy David Alaba, Sergio Ramos ak ki nga xamante ne mooy Virgil van Dijk. Kalidou Koulibaly ñëw ci quatrième position ci li nga xamante ne mooy meilleur défenseur au monde. Daaw nag, bu ñu fàttale ko, ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly mu ngi nekkoon ci deuxième position bi ci ginnaaw ki nga xamante ne mooy Virgil van Dijk. Ren ji nag moom Kalidou Koulibaly mu bàyyi ñaari place ci ginnaaw, ñëw ci li nga xamante ne mooy quatrième place bi. Abdallah Sima di joueur 19 ans bi nga xamante ni mu ngi évolué ci club bi nga xamante ne mooy Slavia Praha, di attaquant bu xarañ. Jamono yi nag ràññeeku na loolu foofu la ca Europe. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, bëri na ay club yi nga xamante ne ñu ngi koy bàyyi xel. Moom attaquant 19 ans bi le dugal na lu toll nag ci 5 buts ci 6 match yi nga xamante ne mujj na ko joué ak club boobule, 3 buts ci li nga xamante ne mooy Ligue Europa bi ak 2 buts en championnat. Jamono yi nag moom Abdallah Sima bokk na ci équipe type bi nga xamante ni tànn nañu ko, maanaam cinquième journée bi nga xamante ni daw na ci Ligue Europa bi, 11 bi nga xamante ne génn na ci ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima mu ngi ci attaque bi. Kon nag moom Abdallah Sima mi le nekk joueur bi nga xamante ne ni ki ren ji la signé ak club boobu nga xamante ne mooy Slavia Praha, jóge ci 11e division foofu la ci France, 11e division dem di jouer ci li nga xamante ne mooy Ligue Europa bi foofu la ca Slavia Praha nekk ci Tchèque. Jamono yi nag mu ràññeeku loolu, bokk ci joueurs yi nga xamante ni wane nañ seen bopp loolu ci li nga xamante ne mooy Ligue Europa bi. Comme ni ñu leen ko waxee, si dernier match yi mu joué, 5 bi la marqué. Jamono yi am na club yi nga xamante ne ñu ngi koy bàyyi xel, moom attaquant 19 ans bi lay di Abdallah Sima. Ci Ligue Europa boobule ci la ñuy des. Comme ni ngeen ko xamee, démb ñu doon dawal cinquième journée bi, mu am ci ñenn ci suñuy gaynde yi nga xamante ne déjà qualifié nañu, waaye mu am ñi nga xamante ni toog nañu. Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy résultat wu match yi. Dañuy tànn rek yi nga xamante ne suñu gaynde joué nañu ci. Lille bu Aboubacary Soumaré dafa dalal Sparta Prague, dóor ko 2-1. Antwerp bu Abdallah Seck dafa dalal Ludogorets bu Stéphane Badji, dóor ko 3 buts à 1. Cluj ak CSKA Sofia bu Younous Sankharé dañoo match nul 0-0. Alkmaar ak Napoli bu Kalidou Koulibaly dañoo match nul ñoom it 1 but partout. Slavia Praha bu ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima dafa dalal ñi nga xamante ne ñooy Bersava, dóor ko 3-0. Abdallah Sima sax marqué benn bi ci jongante googule. Nice bu ki nga xamante ne mooy Racine Coly, moom Leverkusen moo ko fekk dëkkam, dóor ko 3 buts à 2. Li waral sax ba ñu dàq ki nga xamante ne mooy Patrick Vieira di coach bi nga xamante ne moo nekkoon foofu la ci Nice. Omonia Nicosie bu Mamadou Kali Sène dafa dalal PAOK Salonique bu Moussa Wagué, dóor ko 2 buts à 1. Bu ñëwee ci groupe yi nga xamante ne suñu gaynde yi bokk nañ ci, nii la tëddee. CSKA Sofia bu Younous Sankharé mu ngi ci groupe A bi, waaye jamono mu ngi ci dernière position bi, toogagul, waaye jege na loolu ngir toog ci li nga xamante ne mooy Ligue Europa bi. Groupe C nga xamante ne fa la Slavia Praha bu Abdallah Sima nekk, ñoom déjà qualifié nañu ndax ñoo jiite ci groupe boobu ak 10 points, waaye nag Nice bu Racine Coly ñoom toog nañu. Bu ñëwee ci groupe E nag nga xamante ni PAOK Salonique bu Moussa Wagué ak Omonia Nicosie bu Mamadou Kali Sène foofu la ñu nekk. Ñoom ñaari équipe yooyu le ñoo nekk ci troisième ak quatrième place bi, ñoom déjà toog nañu. Napoli bu Kalidou Koulibaly nag mooy jiitu ci groupe F, donte ne ñoom qualifié guñu, waaye benn poñ rek la ñuy ut ci li nga xamante ni mooy dernière journée bi. Lille bu Aboubacary Soumaré ñoom déjà qualifié nañu, am nañu 11 points, ñoo jiitu ci li nga xamante ne mooy groupe H. Waaye nag Antwerp ak Abdallah Seck ñoom ñoo jiitu ci li nga xamante ne mooy groupe J, ñoom déjà qualifié nañu ak 12 points. Ludogorets bu ki nga xamante ne mooy Stéphane Badji ñoom déjà toog nañu ndax ñoo jël ndaare ci li nga xamante ne mooy groupe boobule.